94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Cey Yàlla, xam naa ne ancien régime bii, xam naa ne moom buñ leen toppee kenn ku ci nekk ñu lox mboot say mbir, la ngay génn dana bari lool. Kii nag moo ci rawati, kii moom sénégalais yi moom rek la ñuy xaar moom. Kii moom xam nga buñ fekkoon dañuy bàyyi ñëpp, kii moom bu ko kenn bàyyi, ndax moom li gën a jafe nga xam ne buñ doxalee 50 ans ci kanam suñuy sët dañ koy soxla duñ ko am. Moom la jël aaki moo ko muy suuf. Voilà, parce que buñ sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye li mu wax, da ngay xam ne kam kii suuf Sénégal sépp la waroon naroon a jënd, aaki moo ko def ko ci turu boppam. Dafa am ñoo xam dañoo foqale, dafa am ñoo xam mérito wul nekk ci état. Te façon yi mel nii nañ leen sanctionné ba ñu mel nii, bu ëllëgee buñ bëggee dugg ci état ñu xam bu baax a baax a baax a baax état boobu ñañ fay fekk ñan la. Non, il faut ñu sanctionné leen parce que suuf dafa jafe. Moment bi ñu toll nii àdduna bi fépp espace amatul. Sénégal dong moo am espace boo xam ne ni réservé la ko war a def pour ay sëtam. Mais yéen a ngi dëkk, seeni doom dëkk, mais bàyyi leen fi seeni sët. Mais ñoom espace bu nu gis jël ko miite ko seeni tur quoi, wala ñu def ko seen tur yi rek, comme ni ko Cheikh Bara waxee. Kon yaakaar naa ni ñii moom nañ taxaw ci seeni mbir ba maanaam fépp fu amoon suuf rek nañ ko nanguwaat, parce que du luñ moom, du loo xam ne xam-xam moo leen ko may, du loo xam ne alal ju ñu liggéey moo leen ko may, parce que mënuñu ko ci am. Parce que bu ñu yemoon ci seeni salaire kese, yaakaar naa ni 100 millions yi mat duñ ko denc ci banque bi. Kon dafa am loo xam ne yëpp sénégalais yi la daal. Voilà, buñ maslaa, buñ fi nekk di maslaa, buñ fi nekk lii sénégalais yee ko soxla, ñoo ko moom. Espace moom, suuf moom, dañoo war a taxaw ci mbiri suuf, ndax suuf bu dul dara sunu sët yaa ngi ñëw ëllëg, war nañ leen a réserver bu ëllëgee fan la ñuy mën a dëkk, comme ni ko maghrébiens yi di defee, comme ni ko tunisiens yi defee, comme ni ko égyptiens yi di defee, comme ni ko réewu développement yépp di defee. Mais am ci ñoo xam ne xamuñu liñ moom ak liñ moomut. Ñoom jàpp nañ ni rek voilà, su ñu amee seen xaalis am seen doole rek war nañoo mën a occuper suufu Sénégal gi yépp. Mais loolu nag dafa war a jeex, te ci kii la war a commencer ñu sanctionné ko ba xam ni moom sanctionné nañ ko, parce que Sénégalais yi yàkkamti nañ ko de. Gars yi boo leen di laaj ni leen kan ngeen gën a bëgg ñu teg ko ay fitna sanctionné leen, ñu baree baree bari ngóor si la ñuy joxoñ. Voilà, xanaa nag léegi bu fekkee ab géwal nga te yaa nekkoon géwalu Macky Sall kay, xanaa Macky Sall bii dem dina la yóbbaale Maroc. Voilà, comme yaa nekkoon géwalam te yow géwal dong ci nga sukkandiku ba am lii nga am lépp, sukkandiku woo ci xam-xam, du liggéey, du dara.